Léegi salaamaaleykum mbokk mi, GeoGebra géométrie laa lay présenté. Soo ko téléchargé ba mu nekk sa téléphone, Play Store, nga dugg ci application bi. Application bi da lay indil lii exemple. Bon, léegi man dama nekkoon fii, bëgg naa effacer lii, damay ñëw effacer tout, ma effacer lépp, effacer naa ko effectivement. Léegi application bi dafa bëri ay njariñ. Soo bëggee xam ne li nekk ci suufu ab nekk yemul fii de, gis nga fu ñu bind déplacer point, segment droite, polygone, centre, cercle, centre, point. Fii mën nga wàcc, mën nga bës plus nga wàcc, gis na édition, construction, angle et mesure, ligne, cercle. Lii lépp après dinañ ci ñëw ndànk par ndànk. Nga bësaat plus, mu indil la secteur circulaire, arc de cercle, noo koy tracé, nga tracé cercle passant par, ainsi de suite. Yooyu yëpp après dinañ ci ñëw. Léegi tey vidéo bi dalay jàngal rek nooy def ba placer benn point ci GeoGebra. Donc boo bëggee placer benn point, changer trou point bi, placer naa benn. Léegi bu ma bëggee placer point, damay bës fi ñu bind point, d'accord. Ensuite ma bës ci flèche bi, mu wàcce barre bi. Soo wàccee barre bi, nga ñëw ci point bi, nga bës foofu, mu indi la quatre icônes alignées comme ça. Nga bës ci icône bi gën a féete ci côté droite, fi trois points yooyu nekk, mu indil la lii. Donc tu as le nom du point, gis nga, indil na la lii. Donc le nom du point, tu peux changer ça, mën nga def B, bu la neexee nga def ko B, voilà, B, d'accord. Su la neexee nga changer couleur point bi, def nga ko B, gis nga, def ko, neexee nga def ko jaune, neexee nga def ko rouge, ainsi de suite. Yaa ngi dégg? Bon, voilà, yooyu yëpp am na ci point bi. Ñëwaat propriété point bi, voilà. Su la neexee nga fixer point bi, fixer. Soo ko fixer, ça veut dire que moom du bouger ti. Voilà, boo ñëwee propriété, gis nga fixer bi, loolu mooy njëriñam. Soo dindee fixer bi, mën nga ko bouger point bi, mën nga ko bouger yóbbu ko côté bu la neex, mais soo ko fixer, point bi dootul bouger. Propriété, xoolal, fixer, fixer nga ko, dootul bouger. Noonu daal ngay def ba manipuler point boo placé ba pare ci GeoGebra. Voilà, abonné sa sama chaîne, nga suivre ma, ma jàngale GeoGebra ndànk-ndànk noo koy utiliser.